Je ma bifurquer un peu ci benn affaire. Xulil Abdou Latif Coulibaly.
Babacar Diop, ah.
Dañu am Babacar Diop, ñu jël ko.
Ah ouais.
Ñu jël ko.
Jël monsieur le maire bu Thiès, Babacar Diop. Yewwi Askan Wi foofee sa Thiès, moom moo fa jëlee ki nga xam ne moom mooy Diatara. Alors monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Monsieur le maire, dafa mel ni duggagul, monsieur le maire Babacar Diop.
Non, dama doon wax ci Abdou Latif Coulibaly.
Dina dugg de, professeur, dina dugg de.
Abdou Latif Coulibaly ki gagne Sonko, ki gagne Sokone.
Ah, ñëw na.
Dalal ko.
Waaw, monsieur le maire, bonjour.
Waaw.
Babacar Diop, nu ngi lay nuyu ba baax.
Allo.
Babacar.
Allo, professeur.
Babacar Diop, yaa ngi ci Sen TV, Zik FM, Mame Mbaye Ndiaye, Pape Assane Seck ak nag El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Allo. Dafa faible, allo.
Yaa ngi ñuy dégg, monsieur le maire?
Waaw, maa leen di dégg.
Voilà, yaa ngi en direct ci Zik FM, Sen TV, ànd Seex Mame Mbaye Ndiaye, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop ak Pape Assane.
Dafa faible, dafa faible.
Dafa faible, voilà. Comme yaa ngi ñuy dégg rek, nga ñëw ci coalition Yewwi Askan Wi ñoo jël Thiès. Ana lan moo njëkk nekk sa impression?
Waaw, xanaa sant suma borom mi nga xamante ni moo ñu may ñu dugg ci campagne bi ak jàmm, génn ci ak jàmm, may ñu ci ndam. Waaye sant waa Thiès yëpp, rawatina jeunesse Thiès, ndax duma tay di wax ni campagne bi ñu génn, ñi nga xam ni ñooñu may ñu def campagne bu baax, dugg fépp, wax ak ñëpp, te yoruñu woon ay moyens, mooy engagement ndaw ñi, mooy engagement xale yi ci bi campagne bi tàmbalee ba jeex. Jour scrutin bi, jeunesse bi mobilisé wu, jox loxo coalition Yewwi Askan Wi, ànd ak ñun, wuy suñu discours, jël suñu discours def ko seen xol, mais jël discours boobu boot ko, dugg ci kër yi, def porte à porte ci condition yu difficile. Léeg-léeg ñu xiif, léeg-léeg ñu mar, léeg-léeg sax problème mu coordination, crédit bu ñu woote amuñu ci biir dëkk boo xamante ni ay millions yi millions ñu ngi ko fay séddale. Ñu mën a muñ millions yooyee ndax dignité, ndax bëgg a defar seen dëkk, ndax bëgg a faj gàcce boo xamante teg nañ ko Thiès. Jeunes yooyu du ma tàyyi ci di leen gërëm. Victoire bi dañ leen koy déjje ndax seen ndam la, ndamu jeunesse su Thiès la. Ñoom bu du woon ak ñoom, kon doon na jafe ñu def campagne bu ñu may ñu def victoire. Waaye gërëm Thiès yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, fépp foo dugg ci Thiès da ngay gis seen cofeel. Jouru vote bi démb bi ma àndee ak candidat yi dem Thiès Nord seeti Birame Souleye Diop, dem Thiès Est seeti maître Ousmane Diagne, dem Thiès Ouest seeti docteur Mamadou Djité. Centre de vote boo dugg da ngay gis cofeel boo xamante ni nit ñi, population bi am nañ ko ci coalition Yewwi Askan Wi. Daf lay jaaxal sax, mu rëy lool ci ñun. Ah, ñu jàpp ni nag sas bu rëy a rëy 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 la, ndax ci campagne bi yëpp dama doon wax askanu Thiès, di ko wax ndaw ñi ñu doon àndal ni 23 ndam li ñuy am mooy ndam lu ndaw li, parce que wóoroon na ma ne moom élection yi dañ koy gagné, mais c'est la petite victoire. Ndam li ñu am démb mooy ndam lu ndaw li. Ndam lu mag li dëgg mooy yaakaar ji Thiès teg ci ñun, yaakaar wi askan wi am ci ñun, yaakaar ji xale yi am ci ñun. Yaakaar jooju, ñun ñi nga xamante ni ñun lañu fal, ñu góor góorlu liggéey ci xalaat yu rafet, ci waxin, ci jëf, ñu liggéeyal askanu Thiès ba askanu Thiès xam njariñu maire, ñu liggéeyal askanu Thiès ba askan ba am làq ngërëmu askanu Thiès, ba làq ngërëmu jeunesse su Thiès. Loolu rek mooy ndam, ndax ñun dañoo bokk ci génération boo xamante ni dafa am lu réew mi di xaar ci ñun, xale yi di ko xaar ci ñun, Thiès di ko xaar ci ñun. Yàlla nañu Yàlla dooleel.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla dimbali ba yaakaar jooju bu mu tas.
Amiin.
Ndax bu tasee dina yàq lu baree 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 Kon ñun responsabilité bu mag a mag a mag la ñu am, xam nañu ko.
Du tas, du tas.
Li ñu am démb du ndam loo xamante ni da ngay jël di ko ndamoo, déedéet, waaye sas la bu rëy, ndax dëkk bu toll ni Thiès ak millions yi ñu fi dugal.
Dëkk bu toll ni Thiès ak kilifa yi fi nekkoon, ñu jàppoon ni ñoom moom dëkk bi yor titre foncier. Bu leen ci Thiès tourné wan ginnaaw ñëw ci ñun, xam nañ li tax Thiès ñëw ci ñun. Te suñu jëmm yi de, dafa am lu Thiès di wër. Dafa am lu Thiès namm, dafa am lu Thiès bëgg. Dafa am loo xamante ni taarixu Thiès la. Dafa am loo xamante ni histoire Thiès la. Dafa am loo xam ne ndono Thiès la. Ndax dëkk bii di Thiès, dañ ko tabax ci ak bañ, dañ ko tabax ci fulla, dañ ko tabax ci fayda, dañ ko tabax ci dignité. Dignité boobee, képp ku ko taxawal Thiès ci jamono bu mu mën a doon ci histoire, Thiès jox la loxo. Kon ndono loolu ñun la ñu gàddu, muy ndono Ibrahima Sarr, muy ndono cheminot yi de 1948. Ndono loolu tey jii moo dugg ci suñu loxo, ñu am yéene aar ko, ñu am yéene yiir ko, ñu am yéene yëkkati turu Thiès, ñu am yéene delloo Thiès ci histoire fa mu nekkoon démb, Thiès dellu fa, ànd ak équipe bi ñu ko àndal yépp, ñu fas yéene liggéey ba làq ngërëmu Thiès.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais félicitations, monsieur le maire.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Serigne Mansour.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moomu, ndaxte am nañu ma ne xanaa Serigne Mansour gisaanekat la ba muy wax ci sama victoire.
Non, yow dama laa bëgg ndax sa fayda, sa fayda. Dama la bëgg ndax sa fayda, sa charisme, jóobeen gi xam naa ni.
Jërëjëf.
Waaw, dañu bokk, dafa am yu ñu bokk, moo tax dama la bëgg.
Jërëjëf.
Allez, bonne chance.
Ñu koy félicité bu baax moom docteur Babacar Diop.
Ñu ngi may wax ni département Kër Massar, professeur Babacar Gueye bu Yewwi Askan Wi Moo gagné largement député maire Moustapha Mbeng bu Bennoo ci conseil départemental.
moo fa gagné. Conseil départemental.
Ouais.
Même à Rufisque maa ngi fiy jot ay résultats yu nga xam ne nii dafay wax na ni kon nag ki nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi, Omar Cissé, moom moo jël maire ville bi. Yewwi Askan Wi, Omar Cissé. Assane Kassé, maire nord, nga xam ne maam Omar Mané moo nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar, moom moo gagné. Donc Assane Kassé moom moo gagné foofu la ñu wax. Elimane Sakho, maire bu est, moom it Yewwi Askan Wi, donc la ñu wax ne moom moo jël foofu. En tout cas du dara lu nga xam ne c'est officiel, résultat yi ñuy jot la. Du ñàkk dinañ jokkoote waat ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu jox ñu département bi ñu ne Pape Mamadou Fam, conseil départemental foofu tam Yewwi Askan Wi. Ñoo ngi vérifier nag parce que foofu Souleymane Ndoye moo nekkoon président conseil départemental ba démb résultat yi ñu am yëpp moom moo nekkoon ci kaw. Le maire sortant tegu woon ci moo di Daouda Niang. Mais yi ñu am nii dafa prouver le contraire. Donc dinañ ci ñëw ci kanam ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu confirme ñu ko. Dinañ demaat ci Pape Sow mi nga xam ne moom moo dóor le ministre Omar Gueye foofee sa Sangalkam, parce que ñu ngi may def signe dafa bëgg dugg, il faut ñu jël ko.
Alors tudd kooku?
Pape Sow, Yewwi Askan Wi.
Pape Sow mooy priorité sax.
Pape Sow ñu ngi koy jëm.
Omar Gueye ki gagné moom ci localité bi yaay priorité moom.
Ñu ngi mën a maan lu tax jëloo monsieur le maire Alioune Mar? Depuis ce matin ñu ngi koy jéem a oo, jotuñu ko. Maire bu Rufisque Ouest moom moo rempilé waat foofu. Alors boo ko mënee ama Mame Sidi, buñ mënee am Pape Sow wala Djibi Faye bu Bargny. Djibi Faye moom moo gagné également Guèye Ba Ahmed Seck. Mais buñ mënee am Pape Sow, Pape Sow, xaaral jox naa la numéro bi Pape Sow. Ah voilà, ñu jéem ko am parce que tamit foofu Sangalkam découpage bi fa amoon.
Oui.
Il faut ñu bëri dañoo jàpp ne peut-être loolu moo nekk sanction bi tax ñu jële fa ki nga xam ne moom mooy Omar Gueye, parce que ñu bëri ñu doon voté Bambilor dañ doon xam ne ngir wàññi doole Ndiagne Diop.
Oui.
Parce que Ndiagne Diop, bu ñu fàtte ne moo gañewaat foofu Bambilor. Ngir wàññi doole Ndiagne Diop, dafa jëlee ay village yu bari yu nekkoon ci foofu andi leen Sangalkam, y compris Kounoune gi nga xam ne nee nañu liggéey koppar bu bari buy dugg bu daan dugg Bambilor foofu la daan jóge. Mais terew léegi mu andi ko taf ko ci moom, mais gis nañ résultat bi à Passane.
Ba dëgg yàlla ak dëgg yàlla sax gannaaw yàlla dëgg, c'est-à-dire dafa am moo tax léeg-léeg damay laaj ma ne mais est-ce que ñii di def politique Sénégal di ay kilifa yu am xam-xam ci mbir mi daanaka. Waaye nag xam-xam na dem ci lu baax, xam-xam na dem ci lu rafet, xam-xam na dem ci lu jub, xam-xam na dem ci dëgg. Dafa am loo xam ni déglu naa discours yi fi jàll, déglu naa monsieur Diaw Mame Boy, ñu ngi kaa félicité ba baax. Un discours très correct et civilement intelligent. Wax dëgg fa yàlla, te loolu nee xaar. Mais loolu ni mu ko defee, discours bi mu ko defee noonu, ñi nga xam ne xam nañ ko di ko xamal réputation de correction boobu na wéy ci résultat yi population yi di soxla ci seen dundu. Il faut que ñu dépasser le sens de gérer nit ñi rek. Bu ñu nañu gérer environnement nit ñi pour que nit ñi ci biir environnement bi ñu mën a bien. Li nga wax sur Oumar Gueye à Sangalkam du leen lu dul il a joué Il a perdu parce que amaana loolu mu jël ci kunu nag feneen ak feneen ci découpage bu ko defutoon, frustration yooyu du am.
Du am.
Te tey lu waay def tey muy frustration bu samp tey, jàppal ni suba dana fayee ko dara ka fay ci nii wala ci nele. Moo xam bu dee élection nga jëm, moo xam bu dee da ngay dajeek waaja. Léeg-léeg maam mbay, léeg-léeg ma fekk la ci bërëb. Wuy ma, léeg-léeg ma fekk Ma nit fekk nit ci bërëb, du ma ko jël ci yow exemple, nit fekk nit ci bërëb, fekk nit ci bërëb, am nu ma mel man ma ñëw am nu ma mel soi-disant.
Loolu am na.
Yàlla baaxe ma, ma fekk nit ci bërëb, xeeb ko, xoolil, xeeb ko. Foog ni du fa lenn, ndekete moom moom kër ga. Moom moom société ba.
Bilaay.
Moom moom keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Nga xeebal ko, oyofal ko.
Sunu baay bi Ibrahima Ben Bass Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Loolu dal na ko ba tàyyi ak nit. Nit fekk ci buntu ba foog ne du fa lenn.
Ndekete mooy borom
Romb ko dem, ñu ne ko dellu gannaaw, ki nga doon mooy borom kër gi. Yàlla dafa bindee ay nit noonu. Nit nag ci àdduna baa yaroo, am teggi nag kersa, fonk nit ñi, jiital lu baax ci ñoom, am ci njort bu rafet, Yàlla mën na laa dimbali. Bu dee da ngay gérer administration, boo jubalee, Yàlla mën na laa suturaal. Léegi nag lépp loo gis nag ci àdduna, Yàlla sunu borom daf kaa appal. C'est-à-dire que aujourd'hui Omar Gueye, Yàlla na ko Yàlla defal lu gën li mu amoon, li mu ñàkk ni Yàlla na ko jikk te Yàlla defal ko ci lu gën ñi ñàkk ñëpp nag laay wax.
Ñàkk ñëpp.
Tous les maires perdants, muy le ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Et en parenthèse, ma wax benn affaire: quand on a nommé monsieur Diouf Sarr ministre de la Santé, je faisais partie humblement des gens yi nga xam ni d'accord ñu, parce que dañu ne c'est un domaine purement scientifique qui dépasse le management, dafa laaj management, laaj xam-xamu santé. Mais quand bien même on a insisté, bàyyi nañ ko fa, def na la mu mën. Damay wax président de la République du Sénégal, Abdoulaye Diouf Sarr est un bon cadre, jël ko teg ko ci beneen domaine ba mu mën.